Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob Yalmin Nafio.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou Biteye Mexemeen.
A ñaaƴa.
A ñaaƴa a paax kañ.
Alhamdulillah, a paax a paax.
A paax a paax kañ. Xam nga boo fanaanoo ba bërset, suñu Borom boole na ci ñi yeewu.
Dëgg la.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla, loolu moom dëgg gu wér péng la moom.
Kenn mënut a waat ne di nga yeewu.
Loolu sant Yàlla la.
Waaw, kenn mënu ko waat.
Kenn mënu ko waat, loolu de dëgg la moom.
Noyyi bi génn, kenn mënut a waat ne dina duggaat.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax sant Yàlla.
Jërëjëf boobu Abdoulaye.
Jokanjal El Hadji.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na la. Kon nag yegg si nañ ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Bismillah.
Ma ngoog, yéenekaay yu bari xëyandoo tey. Premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy séntu àjjuma ji ñu jëm ci Assemblée nationale, mu war a jàkkaarloog député yi. Yéenekaay bi ne laaj ak tontu moo fas yéene dox seen diggante gannaaw càkkuteefu bureau Assemblée nationale war a déglu ci lu yaatu premier ministre docteur Alioune Badara Kandji. Gëstukat la ci wàllu science sociale, xamle ne ndaje googe daanaka yegsi na ci waxtoom, ci la Ousmane Sonko war a wax ak askan wi ci lu bëree bëri. Moussa Diaw xamle ne lépp ngi aju ci question yi nga xamante moom la député yi nar a laaj Ousmane Sonko, ñu munta séntu tontu gu leer. Assane Samb ne mu ngi dem ci Assemblée nationale ci jamono joo xamante ne daanaka mbir yi jax na lool ci diggante coalition Diomaye Président ak waa Pastef, ba tax na lu bare bari mun naa tukkee ci googule janoo ci Assemblée nationale. Yéen kaabi di Sud Quotidien ñu ngi ko fay séntu gannaaw teera meeting ba jeex na, ma ngay wutali pencum ndaw réew mi. Bokk na ci jàkkaarloo googee sax daanaka député ya mun nañoo dellu soit gannaaw li xew fan yi ñu weesu ci réew mi, ndax xamle woon na ci lu yàggatul ne dina am avant 8, pendant 8 ak après le 8. Après le 8 googee sax mun naa juraat waxtaan ci Assemblée nationale. Jafe-jafe gi réewum Sénégal di dund ci wàllu koom mun nañ ko tegaat ci table Assemblée nationale, mu war caa mun a tontu moom Ousmane Sonko. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di L'As ne Sonko dem na ci Assemblée nationale ajuma ji la fa fas yéene tegaat tànkam. Question jëm ci laaj ñu bëgg a dégtal premier ministre bu Sénégal. Yéen kaabi di L'As ne dafa yemook nag daanaka réew mi ak jafe-jafeem ci wàllu li nga xamante ne mooy ci wàllu mbënd mi, moo xam koppar yi nguur gi jotoon a xayma ngir xeex mbënd mi ca Touba Mbacké ak koppar ya ñu jagleel ca Bakel. Li ni mel war nañ ko teg ci table Assemblée nationale ngir ay leeral mun ca am. Bokk na ci dundu gu cher gi, lu bare bari di ci xaar Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Diggante Sénégal ak FMI fuñ ci toll ci programme gu yees, yéen kaa bi moo ñu ko yeggee moom L'As. Les Échos di ñu xibaar ne gannaaw Tera meeting keroog yàggut, Tera com moom la Ousmane Sonko fas yéene amal ci Assemblée nationale ngir wax ak askan wi jaare ko ci pencum ndaw réew mi. Laaj ak tontu nara dox digganteem ak député ya, ba tax na googu lépp ndaje ne lu bare bari mun na caa tukkee. Yéen kaabi di Yor Yor gi ne la tukkee ca diaspora bi bokk na ci patriote yi, ñoom waa Pastef jot nañoo feddali seen kóolute ak seen kóllëre ak Ousmane Sonko, moo xam ña ne ca Rome, Bruxelles ak Dubaï ba New York ak feneen ak feneen. Wane nañ ne daal ci jamono ji fa Ousmane Sonko féete fa la ñu féete. Mu ngi ci yéen kaabi di Yor Yor gi. Yéen kaabi di Le Quotidien ne kii di Serigne Gueye Diop, jawriñ gi ñu dénk wàllub njënd ak njaay, wane na péetem ma nga ca coalition Diomaye Président. Yéen cabinet demam sax ci googule coalition ci jamono ji tàmbale naa jur coow. Mu ngi ci yéen cabi di Le Quotidien. Fàttali itamit ne moom Serigne Gueye Diop ci googule coalition Diomaye Président ca la gunge njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba noone muy falu, bu ñu sukkandikoo ci maire bu Sandiara ba woon di Serigne Gueye Diop. Leneen lu fës ci yéen cabi di Le Quotidien di ëllëgu Madiambal Diagne ci kanamu yoon, daañ ko xam tey gannaaw li nga xamante ne ca la yoon fas yéene addu ci mandat d'arrêt international gañu tegoon ci ndoddam, te ba léegi yoonu France di ci gëstu. Tey ji nag la fas yéene joxe verdict ba xam ndax Madiambal Diagne des ko delloo si fii ci réew mi mun ko fee atte, wala boog day wéy di nekk ca France, wala boog dafay jaare am afia ba faw. Mu ngi ci yéene bi di Le Quotidien ci xëtam bu njëkk. L'Observateur ne tey ji la mbir yi nar a leer ci mbirum Madiambal Diagne. Ay avocat am fagaru nañu ba noppi di xaar lay tukkee ci dogal ba. Ana la tukkee ci ndajeb njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye? Yéene cabinet waxtaan gu yaatu la amal jëm ci Union africaine ak Union européenne. Diisoo googee nag nga xamante ne lu bari tukkee na ca, nees mun a def ba sàmm jàmm ji ci continent yi ak itamit dooleel kaaraange gi ci réew mi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax na itamit ni pexe yi Sénégal.
Lal ngir xeex mbëkk mi. Sàkku na itamit ci moo xam Union européenne ak Union africaine ñu fexe ba di sàmmonteeg ak yelleefu doomi aadama yi. Mu ngi ci yéen bi di Libération. Yéen bi di Libération dikk ak ñun ci lu doy waar goo xamante ne am na ci ab étudiant bu ISEP bu Richard Toll. Yéen cabinet faat nañu bakkanam ci anam yu métte métti, moom Mouhamed Ndiaye, toll ci 20 fan ak 21. Yéen cabinet motom la yoroon, feggo xaritam doon yóbbul cere yaay ja. Yéen cabinet ca yoonu Richard Toll fa tolloog Kër Birane lañ ko faate. Ay samba bo ñoo ko fa dogale, door ko yat ba mu jaare fa ñàkk bakkanam, moom googule étudiant di Mouhamed Ndiaye. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Libération ne am keneen koo xamante ne ñàkk na bakkanam di Demba Mané, chauffeur la, digganteem ak apprentim di Lamine Niane coow la ca tukkee. Yéen cabinet ñoom ñaar nag mosuñoo neexoo, yàggul dara ca Parcelles Assainies ñu jotewaat ndax coowal xaal, may ma ci xaal bi, mayuma la ci. Ca la kurpeñ ya jib, kenn ka jam paaka ka ca des ba mu mujjee faatu foofee ca Parcelles Assainies. Yéen cabinet kawteef moo fa am ndax xaal moo faat bakkan ci li tukkee ci diggante Lamine Niane ak Demba Mané.
Abdoulaye.
Waaw.
Ci dëgg-dëgg xaal moo indi ji.
Xaala, xaala de.
Ah.
Xaala, xaala.
Abdoulaye, est-ce que amul leneen lu ci laxas rek gars yi ne xaal? Parce que may ma xaal, may ma la xaal. Xaal gi moom mbaa xaalub neen la.
Xam nga nag leer na nañ, Lamine Niane tue Demba Mané pour une part de pastèque.
Moom laa lay wax ba ma ne xaal gi moom mbaa xaal jàmm la.
Waaw, xam naa ne.
Ak lan moo ne ca xaal ba tax xaal bi mun a indi rayante?
La mata laaj mooy xaal ba ndax neex na am neexul, ndax may ma ci xaal rek.
Ah.
Warta jar xuloo de.
Boobu xaal xam nga bañ dorey jàmm, waaye lii moom dafa xaw a doy waar. Nit ñàkk na ci bakkanam.
Ñaar la nag ñu yàgg réeroo.
Waaw, loolu la kay.
Ñoo neexoo.
Man daal waaw, loolu laa jàpp.
Occasion bi bu amee rek kenn ku ne da koy exploité. Ba tax na seen jote googe nag jur na musiba, ndax kenn ka jaare na fa ñàkk bakkanam ci lu ndaw a ndaw.
Doy na waar.
Yéeme na loolu, El Hadj.
Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane.